Aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm ci biir réew mi, waaye jàmm ci mboolem Sénégal ak li ko wër. Mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci li mu gën a gaawe. Ñi mu dal, Yàlla nañ Yàlla may wér. Ñi mu dalul, Yàlla mu leen dal. Ñi nekk ci ay xat-xat, xat-xat yi nekk, Yàlla nañ ci Yàlla génne. Ñi nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu ñu nekk, Yàlla nañ ci Yàlla génne. Borom kër yi, Yàlla nañ Yàlla may wér ak tal ban maatal seen njaboot bi jaahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñi ngi jéggulu fan yëpp kenn dégguñu ci Hadith du jour, nekkoon ci ay yitte rek, yitte yoo xam ne seen daf ñoo xawoon ëpp doole. Waaye fa tabarakallahu, kon tey ñu ànd ak yéen ci Hadith du jour. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: inna fulanan yusalli billayli fa ida asbaxa saraq. Qaal: innahu sayanhaahu ma taqul. Rawahu Ahmad. Abu Hurayrata, yal na Yàlla gërëm ko, nee na: jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni benn waay dafa ñëw ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala, mu ni ko: inna fulanan, naka diw, yusalli billayl. Mu ni ko diw daal, mu mel dafa ñëw ci moom, mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam, diw daal day fanaanee julli rek, guddi gi daal julli rek lay liggéey. Waaye li ko jaaxal ci julli gi muy julli, fanaanee gi muy fanaanee rukkoo ak fanaanee gi muy fanaanee julli, li ko ci jaaxal mooy fa ida asbax, su xëyee sarax, day sàcc. Maanaam guddi gi day fanaanee julli, waaye bëccëg gi moom sàcc rek lay liggéey. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko comme ko moom mi ngi julli guddi gi, di fanaane rukoo di julli, innahu sa yanhaahu ma taqul, julli googu nga xam ne si ne mi ngi koy julli day dana ko aaya loolu muy def. Xadis boobu nag Ahmed moo ko solo. Kon mbokk yi, ñu gis ne julli daal, nit ki bu fekkee mi ngi julli na mu waree, na mu waree nag lu wax, ñaawteef yooyu nga xam ne si ne mi ngi koy def, julli gi dana dem ba bàyyiloo ko ñaawteef yooyu muy def. Moo tax ci Alquraanu Karim yéen a jàng ne inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar. Sadaqa allahu alazim. Suñu Borom subhanahu wa taala moo ko wax ci Alquraanu Karim, suratul Baqara, mu ni julli day taxa tee def ñaawteef. Kon mbokk yi, xadis bi boo ko seetantelee da ngay dem ba gis ne est-ce que ñi ngi julli, est-ce que kon ñi ngi julli na mu waree? Ndax bu fekkee yaa ngi julli ca tey nga dàq sàcc, bu fekkee yaa ngi julli ca tey nga dàq fen, bu fekkee yaa ngi julli ca tey nga dàq wor, bu fekkee yaa ngi julli ca tey nga dàq këpp kees, bu fekkee yaa ngi julli ca tey nga dàq def naka sudul noona, bu fekkee yaa ngi julli ca tey nga dàq soxor, tey nga dàq iñaane nit ki loo xam ne si na am na ko ca yow amoo ko, kon est-ce que sa julli wér na? Mbokk yi, bu fekkee ne ñi ngi julli ba pare ñaawteef yi gën di bari, kon bu baax a baax war noo xaar baax suñu julli, est-ce que ñu ngi julli bu waree? Kon su ko defee ñu góorgóorlu bu baax ci waxtu julli yi, di góorgóorlu bu baax ci julli yi, ci bàyyi xel bu baax a baax jullin wi, di julli na mu waree, di bàyyi xel, di teewul rakka yi, di yëg suñu Borom subhanahu wa taala, ndaxte julli yooyu dañ la mën a protéger ba suñuy ñaawteef yi nga xam ne si ne moom la leen faral di def, julli googu dana tax ba duñ ko def. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla aar ñu, di ñaan Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu sunu njaboot, làqu ñu fu yàqu yëggul, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.